Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Seen histoire dellu si waat nañ. Voilà, Samba ak yaayam rek. Samba nag baayam dafa gaañu, mu des feek yaay ji. Waaye Samba day dóor yaayam rek. Xam naa ne loolu moom histoire bu doy waar la. Am na ndax loo jàpp ne amul ci société bi rek am na fi. Samba nag day dóor yaayam rek. Samba baayam dem bàyyi ko fi, yaay ji yërëm ko. Nga xam yaay ji du ko dugal ci école, di ko jàppale saa su nekk. Yaay ji dem na ba pour mu fayal ko njàng faaw moo dem yalwaani wala dajal lim am yépp jox ko Samba mu fayum njàngam ngir rek mu amum njàng am ci lu mu jàpp. Waaye Samba de day dóor yaayam. Loolu nag lu doy waar la. Histoire bi moom xam naa ni na ngeen mën a muñ rek. Waaye daal Samba daal baayam gaañu na, yaayam la fa desel. Dañoo néew doole, waaye daal xam naa ne Samba sonal na yaayam. Voilà, kan nag dee leen abonné, dee leen partagé, dee leen sem, dee leen commentaire. Bu ko defee rek ñu wéyal histoire bi. Voilà, Samba ngoog yaayam ginnaaw ba nga xamee ni Samba ñàkk na baayam, mu des feek yaayam. Yaayam nag jël na Samba dugal ko ci école bi ngir mu amum njàng. Mu ngi góorgóorlu, mu ngi def kemt lay kàttanam pour mën a fexe rek ba bu weer bi dee mu mën a am lu mu fayal Samba. Voilà, mère bi nag day jaay, mais njaay mi daanaka doxewut. Voilà, demewul noonu tamit, waaye day boole njaay mi ak di kaajaay. Voilà, maanaam nag loolu yëpp pour sacrifier boppam rek pour mën a fayal Samba am njaay. Waaye aywa, Samba nan lay mujjee ak yaay ji? Voilà, loolu yëpp nag mu ngi ci kanam. Kon li nga xam ne dafay am ci société bi dafa nekk loo xam ne ni vraiment war nañ cee mën a gën a góorgóorluwaat baax. Voilà, déglu bu baax, tey partagé nag, tey sem, tey commentaire. Voilà, Samba ngi noonu. Comme niñ ko xamee rek, bu demee école moroomam yi dañ koy sonal, di ko xas, voilà, di ko ŋàññi, di ko ñaawal, naan ko sa yaay, voilà, est-ce que day jaay boppam, ngeen baal ma, voilà, ngir lum la fayale sam njàng, ndax amu leen doole, da ngeen a pauvre. Loolu yëpp Samba di ko dégg ci école bi. Voilà, sa yaay dégg naa day yalwaan di la fayalum njàng. Loolu nekk loo xam ne ni vraiment dafa metti. Samba nag loolu lay dund ci école bi, te lii dafay am ci société bi. Voilà, naam, xam nga société bi moom am na ci ñoo xam li ñuy dund dafa metti. Voilà, vidéo bi ñu fi defoon nag ak vidéo bi dafa xaw a nuroo tuuti, mais am na différence. Waaye Samba daal yaayam mi ngi koy jàppale ci côté yëpp ngir rek mu amum njàng, ndax boo jàngee mënal sa bopp. Waaye bu ñëwee ci école bi daal moroomam yi dañ koy sonal, te loolu xam nañ ko ci école yi. Voilà, daanaka mën naa ne daal bu ñu xamee ni yow mi, voilà, amoo doole, say parents amuñu doole, dañ lay bëgg di, voilà, di la sonal saa su nekk rek, di la, voilà, di teg tuuma sa yaay ak ya ci aju. Te loolu nekk na loo xam ne nii lu doy waar la, nañ ko bàyyi. Voilà. Yaay ji nag day toog di wéet di jooy, ndax xam na ni kàttanam mi ngi wàññeeku. En plus tamit li muy jaay doxut, te lépp ci yalwaan ji la ko bëgg a wékk, te njàng mi dafa seer, te bëgg na Samba jàng, ndax moom la fi baayam bàyyi, mu bàyyil ko fi Samba, te baayam gaañu na. Moo tax mu toog nii wéet di jooy. Voilà, ndax wax dëgg Yàlla, xam nga jël sa doom dugal ko ci école bi ngir mu amum njàng, te yow amoo doole, kenn jàppale wu la, gisoo kenn ku la mën a jàppale. Loolu rek lenn rek nga mën a def mooy jaayantu wala ngay dem ci yalwaan ci marché yi. Loolu rek moo fi sës, te loolu am na ci société bi. Am na ñoo xam li ñuy dund waaye bëgguñu kenn xam ko, dañuy làqutu sax di dem fu sori di fa yalwaani ngir lu ñu terale seen doom. Waaw, Samba nag ci ndorteel bi yërëmoon na yaayam, doon na waxtaan ak yaayam. Voilà, ci lu mën a dugg rek dina ci waxtaan ak yaayam. Voilà, yërëm na yaayam ci, voilà, njaay mi muy jaay doxut. Voilà, benn buñ añee daanaka duñu reer, bu ñu reeree duñu ndekki, dañuy kolo kolo daal. Voilà, yalwaan bi tamit Samba xam na ko, waaye xam nga mënu ci dara, moom xale la. Voilà, dafa toll ci am njàng, war a jàng, ndax xam na ni njàng mi mooy avenir. Te jàpp naa ne wax dëgg Yàlla loolu kese moo fi nekk. Moo tax yërëm na yaayam yërëm goo xam ne nii wax dëgg Yàlla Samba moom xam naa ne damay ragal sax njàngam mi daati yàqu, ndax xam nga dafa metti, dafa am ñoo xam ne nii li ñuy daj ci seen njàngum doom. Waaye yaay ji nag nee na ko mën na maa dékku lépp, ndax wax dëgg Yàlla lu metti metti na waaye yàggul.
Voilà, xëy na Yàlla suñu borom nii la ko bëggee. Kan Samba daal chaque jour mu ngi am ñeewante, wax dëgg Yàlla, ci yaayam, coono yi muy daj te moom rek waral ko. Voilà, moo ngi noonu. Samba kon gis nga ndorteel li, macha Allah, moog yaay yërëmoon na yaayam, doon na ko jàppale ci lépp. Waaye daal après soppeeku gi danañ ko wax, ndax ku nekk xam ne xaalis day soppi, xaalis a ko soppi ba nga xam ne ni muy dóor yaayam yi kenn xamul. Voilà, ba tey rek gis nga Samba mi ngi xalaat, voilà, mi ngi xalaat, mu ngi naan voilà, ma est-ce que tax du ma bàyyi sama njàng mi, ndax njàng jarati na ko. Ndax wax dëgg Yàlla, juddoo ci famille bi pauvre rek dafa metti. Waaye xamul ne nag Yàlla mooy dogal, ndax Yàlla moom yow tànnoo sab juddu quoi, Yàlla moo lay tànnal ab juddu, Yàlla tamit moo lay tànnal fan ngay juddoo, voilà, ci ay milliardaire wala ay millionnaire wala ci président wala ci roi wala nu mën a de. Voilà, loolu moom Yàlla moo koy tànn, tànnaloo ko sa bopp. Mett na nag, voilà, parce que xam nga juddu rek ñëw fekk say parents, voilà, ñàkk dafa metti. Waaye nag daanaka mën naa ne boo góorgóorloo rek Yàlla mën na laa dimbali, suturaal la. Waaye daal Samba toog na daal di wéet, mu ngi da xalaat ba xam, voilà, dafa war a bàyyi njàng mi, ndax yaayam li muy daj pour mu fayal ko am njàng, la muy daj moom it ci école bee lañ koy wax lépp, la ñuy teg ay tuuma ci yaayam. Loolu nag yàgg na ci àdduna. Kon nag Samba na xam ni voilà, muñ rek moo fi sas. Ndax gis nga chaque jour ñu pauvre ñi dañ leen di jiiñ, voilà, lu ne leen leen di sosal, lu ne leen leen di waxal, seen parents yi, seen papa yi moom dañuy sonn, tuuma rek lañ leen di teg. Te loolu yëpp ñàkk dong moo ko waral, voilà. Waaye xam naa ni nañu bàyyi xel, xam ni ah, loo waxal ni rek moom ëllëg moom da ngeen ko layoo. Waaw, mi ngi noonu Samba. Samba nag fi mu toll nii daa bëgg a fas yéene wut liggéey. Voilà, mi ngi wër liggéey, fu mu dem rek du am liggéey, fu mu dem du am liggéey, fu nekk dem na fa, fu nekk demande na fa. Samba maanaam daanaka mën naan atum Yàlla day wër liggéey, mënul fexe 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 ba am liggéey. Maanaam daal dafa dem ba xalaat ni moom ndax dafa gaaf wala maanaam ndax dafa am lu taq ci yaramam, lan moo xew, ndax moom Yàlla da ko fàtte. Ndax xam nga bari na ñoo xam ne moom dañuy daati, voilà, bu ñu ñàkkee rek dañuy ñeenki, maanaam dañuy jàpp ne maanaam suñu borom daf leen a fàtte. Te déedéet, fàttewu leen. Suñu borom moom képp ku mu bind rek fàttewu la. Waaye nit ñi dañuy dem ba fàtte ne maanaam suñu borom moom chaque jour, saa su nekk mu ngi seen wet, waaye da leen di xool, teg leen ay nattu ba xam. Voilà, nattu yii nag di am ci ñi nga xam ne ni ay way ñàkk lañ, bis bu ñu amee nag nañu xalaat bu baax a baax a baax. Waaye gis nga ko, dafa mel ni gis nga ñàkk bu la ko Yàlla tege rek am na lu tax mu teg la ko. Voilà, gis nga Samba ginnaaw bi mu wëree liggéey, dem na ba egg ci benn entreprise daal. Voilà, entreprise bi nag jël nañ ko. Ginnaaw bi ñu ko jëlee nag, wax dëgg Yàlla, mu am fa liggéey bu baax a baax a baax a baax. Mu sant nag bu baax, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. At doon naa ko wër liggéey, mënumaa fexe ba am ko. Wax dëgg Yàlla, saalit naa fi lu ne, wax naa ko fi, waaye suñu borom daalay suñu borom rek. Ndekete daal moom daa jotagul woon, bu jotee daal day yomb. Moo tax Samba sant Yàlla bu baax, daan ne nag kon xam naa ne xéewal ñëw na, sama yaay nag dana génn ci yalwaan beeg ya ca aju yëpp. Lañ ma daan teg tuuma di ko teg sama yaay, yooyu yëpp jeex na tey. Ndax nit ñi moom tànk amoo rek, wala tuuma yi moom yow lañ koy teg, waaye boo amee rek jeex na, kenn dootu la teg tuuma. Te loolu nag nekk na loo xam ne lu doy waar la, war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Voilà, Samba ak entreprise bu bees bi, voilà, premier paiement mois bi nga xam ne moom la njëkk a fayee ko, xaalis bu baree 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 bare lañ ko fay. Biñ ko fayee nag, daanaka mën naa ne genn wàllu xaaj bi da koo yëkkati teg ko ci loxo yaayam. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Yaa ngi gis ne maanaam xale yu góor yi, ku ci am liggéey rek, sa premier paiement moom boo ko fayee ko si sa loxo yaay nga koy teg. Bu fekkee sa papa ngi dund, si sa loxo papa nga koy teg. Mu nekk loo xam ne ni wax dëgg Yàlla, bu la jigee rek, buñ la ci ñaanale rek, mën naa doon loo xam ne ni ak yokkute la. Voilà, gis nga nag bi mu ñëwee teg ko ci loxo yaayam, yaayam ñaanal na ko. Mu ne ko nag xam naa ne coono yi moom dina la wàcc, ndax xam naa ne li may fayee ko fee moom bari na bari goo xam ne kon xam naa ni incha Allahu rabbi danaa fas yéene xool nan laay indee sab goro ci biir kër gi, maanaam nan lay indee soxna ci biir kër gi pour mu mën laa jàppale. Waaye ñu doxal ba xam, waaye xaalis doy na waar moom kay. Waaw, Samba ngi noonu nag. Samba weet na ak yaayam nag, mi ngi waxtaan ak yaayam ci lu jëm ci mbirum soxna. Mu naan ko daal: "Yaay, man daal fi mu toll nii war naa wut soxna nag indi ko ci kër gi." Voilà, yaay ji ne ko: "Ah, loolu de boo ko defee moom lu baax la." Waaye nag xam nga yaay ji, coono yin dajak fi ñu jaar ak yëpp rek, yaay ji ne ko comme daal da ngay door a dugg ci entreprise bi, te daanaka mën naa ni soreegoo ci, te yow xale nga, daanaka mën ngaa xaar ba ci kanam tuuti. Waaye nag xale bi daa mel ni loolu daal bëggu koo dégg daal.
Waaye waxtaan na ci ak yaayam daal. Yaayam nag nee na ko da ngaa war a xaar tuuti, ndax xam nga soxna yi da nga leen a war a xool, di leen seet bu baax a baax a baax a baax. Bul xëy xëy rek gis soxna su rafet rek nga daal di dem ni ci rëbax dugg. Voilà, boo ci duggee, voilà, jig na la wala jigu la, voilà, mën naa muñ wala munta muñ, voilà, bu ñëwee ci kër gi, aywa, est-ce que mën na ma, voilà, yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel bu baax. Waaw, Samba ba léegi rek ak yaayam, lu jëm ci mbirum soxna si rek ñu ngi ciy discuter, ñu ngi ciy waxtaan, waaye dafa mel ne daal yaay ji moom bu sañoon daal du teel a takk soxna, day gën a dajale bu baax, denc xaalisam bu baax a baax a baax a baax, wala xool bu baax a baax a baax, bu ko defee du am benn problème ak soxnaam. Voilà, waaye daal dafa mel ne Samba moom bëggul a dégg loolu noonu. Voilà, yaayam nag wax dëgg Yàlla wax na ko lim xam. Voilà, mag nag bu la waxee, surtout nag sa yaay, da ngaa war a, voilà. Mais nag lii yëpp rek gis nga comme commencé naa am xaalis, mi ngi yëg boppam. Voilà, moom daal xam naa ne la mu décidé daal mooy wuti soxna. Voilà, war naa déggal nag yaayam bu baax, ndax yaayam li mu daj ci moom, waaye est-ce que dina ko déggal? Kon yaakaar naa ne voilà, yaay ji nag wéet na, mi ngi xalaat, mi ngi waxtaan ak boppam, maanaam toog xalaat. Voilà, bi muy waxtaan ak doomam am na wax jum ko wax, waaye am na doom ji am na tontu bu mu ko tontu. Tontu boobu mu ko tontu nag moo tax mu dugg ci néegam nii di xalaat ne ah, ndax Samba mii moom alal ji mu am nii ba du ko soppi, ragal naa mu soppi ko de. Moom soxnaam si mu bëgg a takk nii rek kuta kut bëgg koo indi ci kër gi nii, ba bu ñëwee du ñu am benn problème, est-ce que dina ko jig ba danañu mën a yiir? Yooyu yëpp mu ngi koy xalaat. Waaye nag xam nga tontu bi nga xam ne nag moom la ko Samba tontu moo ko xaw a metti ba nga xam ne nii moo dugg, moo tax mu dugg fii di xalaat ba xam. Voilà. Waaw, Samba nag takki na soxna ba indi ko ci kër gi. Voilà, Samba nag dem na takki soxna indi ko ci kër gi. Voilà, déggulul yaayam nag lim ko wax, waaye daal takki na soxna ba indi ko ci kër gi. Am na xaalisam daal, bëgg naa takk soxna. Léegi nag foofu ñaari laaj a ngi fi. Voilà, yéen ñi nga xam ne nii yéen a nekk ci voilà commentaire yi. Voilà, Samba dafa waroon a déggal yaayam, xaar ba ci kanam mu door a takk soxna, wala Samba dafa war a dem takki soxna bañ a déggal yaayam? Man nag personnel man mooy déggal yaayam, ndax bu déggalee yaayam rek Yàlla moo koy orienté dugal ko ci soxna su baax a baax a baax a baax a baax, ndax waxi waajur waaw la sant. Voilà, te daanaka mën naa ne jëruñoo xeeb seen dara, moo tax bu leen di xeeb seen ñaari waajur. Voilà, seen lépp ci la aju. Ñaari waajur lu ñu leen wax rek na nga ko def, parce que sa ñaari waajur moom buñ la waxee rek soo ko defee rek njariñ képp nga ciy gis. Waaye suñ la waxee defoo ko nag, ah, lu la ci fekk rek yaa ko def. Voilà, Samba ngi noonu commencé naa soppeeku, ndax soxna sim indi ci kër gi soppi na ko, dafa mel ni góox na xel mi ba daa mel ni wër na ko, daa mel ni fi mu toll nii soxna si moom wax dëgg Yàlla jaxase na koog yaayam, ndax gis nga ko moog yaayam dañuy xuloo, day dem bay dóor yaayam sax. Wax dëgg Yàlla loolu nekk loo xam ni lu doy waar la. Moo tax nag Samba kon problème yaa ngi ci kanamam. Voilà, soo demee ba maanaam mën a déggal sa soxna, déggalatoo sa yaay, sa yaay li mu daj ci yow lépp, xoolal njàng ma, xoola ba muy yalwaan di la fayalum njàng, xoola ba muy jaay tey mu jaral tey du jaral, muy kaajaay di fexe ba nga xam ne ni maanaam dana am lum la fayale sa am njàng. Tey nga dem ba am xaalis takk soxna soo xam ne daanaka mën naa ne kenn xamul foo ko jëlee. Voilà, rafetaay ba ak taaraay bi doo nga tax nga jël ko indi ko ci biir kër gi te xamoo jikkoom. Léegi nag mu ngi lay jaxase ak yaayam, ngay koy dóor. Loolu nekk na loo xam ne nii lu doy waar la. Moo tax Samba mii kat kon ak mu jëm dana doy waar lool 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 lool. Waa gis nga léegi sax Samba dem na ci ba maanaam tey, maanaam dem nañ ba maanaam tey Samba sax bu soxna si toggee, bu toggee ba pare dañuy tibbal yaayam. Si yaayam du bokk ak ñoom, dañuy beru, wala may ko tuuti daati dem nag si seenub saal di xàq taaye ko mbumbaay, wala mu bokk ak soxnaam. Yaay ja moom ber nañ ko te lañ koy tibbal tuuti lay doon, mais sa waay lii doy na war te lii histoire la, am na ci société bi, am na ñoo xam ne nii suñu amee rek bew. Moo tax yenn xaalis yi jurul yàkkamti, bu la ko Yàlla joxe rek mbewte da lay dugg. Voilà, da ngay jàpp ne bu asamaan si doon wàcc rek nga taawu ko, ndax seetal ma kii, xoolal fi mu jaar fépp, xoola moom rek ak yaayam ñoo fi nekk. Voilà, yaayam li mu daj ci moom, seen papa teel a gaañu, gisul papam. Voilà, gis nga ko, mu mën a jàppale yaayam ci côté yépp, farag yaayam, ànd ak yaayam, lu ko yaayam wax mu def ko. Waaye mu dem jëli soxna soo xam ne xam fu mu koy jëlee, mu indi ko nag léegi mu góox am xelam. Voilà, mu ngoog. Voilà, Samba nag xam na ni fi mu toll nii, voilà, mi ngi xalaat soxna si fi mu toll nii li mu ko wax mooy génnal sa yaay kër gi rek. Voilà, ndax xam nga wax dëgg fa Yàlla mère bi moom fii lay nekk di ma saaga, lu ne mu wax ma ko. Voilà, Lu ne daal dama koy wax sa yaay, lu ne dama koy wax, mais seetal lii. Léegi nag loolu lay xalaat, parce que soxna si nee na ko tanga ngay génne kër gi, mais seetal ma lii rek. Voilà, yow maanaam boo demee ba maanaam sa soxna man nga koo may bunt boo xam ne daf lay waxi waxi ay génnal sa yaay kër gi. Yow ngay toog fii di réfléchir, di xalaat ba xam lim la wax loolu nga war a def. Te xam naa ne Samba mi bu fekkee ko waye la, ko ñàkk fulla la, noonu lay def. Te bari na ñoo xam ne nii noonu la ñuy def ci société bi. Yaay du moroom, voilà, yaay lépp la, voilà, yaay aw doj la, doom nen la. Bu leen di déggalati seen soxna yii, dee leen leen bàyyi xel seen yaay yi bu baax a baax liñ leen di wax. Bu ngeen toppee seen soxna yi, da ngeen def loo xam ne naka su noonu, te lam leen di jural, wax dëgg Yàlla, musibaam naaru laay la doon. Te seetaan leen Samba fan lay mujjee. Voilà, kon gis ngeen ko, Samba ngi noonu. Voilà, gis nga ko, soxna si noppam yi la nekk guddi ak bëccëg. Lu ne mu wax ko Samba, naan ko sa yaay nii la may def, lee la may wax, te dara xaraam sa. Voilà, Samba gis nga ko, maanaam daanaka mën naa ne voilà, soxna si du jógee ci noppam bi. Bés bu Yàlla sàkk rek mu ngi koy wax di dóor ci kaw yaayam, te loolu c'est pas normal, loolu nekkul loo xam ne ni dëgg la. Soxna si ci boppam moo nekk ku sikk, moo tax yaayam lam ko waxoon na ko teeyal. Voilà, bu defoon ndànk rek Yàlla mën na koo dimbali. Waaye gis nga ko ci soxna sim dal mooy loolu. Wax dëgg Yàlla mënoon koo jàppale, mënoon koo yiir, waaye dara. Xaalis bi la teg bët. Voilà, xaalis bi bari na, te waaye tamit xaalis bi rek la gis, ndax mbewte. Voilà, xalaatut ba xam, du laaj yaayam, du laaj moom daal. Lu ko soxna si wax rek loolu lay gëm, lu ko soxna si wax loolu lay gëm. Voilà, soxna sax day dem ba maanaam day jooy, voilà, jooy yoo xam ne du jooy dara. Voilà, di wane ne maanaam daal wax dëgg Yàlla ñu ngi koy torturer ci kër gi, voilà, ñu ngi koy sonal, voilà, gorom bi mi ngi koy sonal, yaayi Samba ji mi ngi koy sonal ci biir kër gi, voilà, xas mi ngi koy xas, yooyu yëpp. Waaye loolu yëpp dara amu ci. Voilà, moom li ma leen wax rek, xam nga maanaam dafa am soxna yoo xam ne nii boo leen tànnut, xool seen jikko, xool nañ lan mel, xamoo lan moo tax nu ñëw. Ndax am na ñoo xam dañoo ñëw pour seey si, waaye am na ñoo xam dañoo ñëw pour lekk la sa alal. Boo amee alal mën nañ lay seyal, boo amul alal nag ñu bala fa. Moo tax nañuy teey bu baax a baax, te lii am na ci société bi. Voilà, gis nga ko, moo yaay Samba ji mënu koy wax dëgg Yàlla, gis naa ni yéen bu ngeen toggee seen, boo toggee sag lekk léegi yaag sama doom ji yéenay beru ngeen ber ma toll lan moo tax loolu jaaduwul. Yow nga nekk ak sa goro ci biir kër gi, nga war maa jàppale, yiir ma, di ma taalal cuuraay, di ma fóotal, di ma def loolu yëpp, defoo ci dara. Nga ànd ak sama doom ji góox am xelam, loo ko wax mu gëm ko, man mënatuma koo wax lu mu gëm. Yow da ngay sëy si wala da ngay seet si, voilà, alal la tax a jóg wala lu la tax a jóg, voilà. Waaye gis nga ko rek, voilà, moom soxna si mu taxaw rek faste ay loxom di ko déglu, te xam ni maire bi, xam na ni maire bi moom li mu bëgg ci moom bu sottee, voilà, caaf xam. Voilà, kon yaakaar naa daal mi ngi noonu. Voilà, gis nga Samba nag bi mu ñibbisee, gis nga soxna si li mu ko wax, mu gën a téeméer nag di dóor yaay ji, di ko dóor, di ko xas, naan ko sama jabar ji moo ma la gënal. Mais da ngay seet lii, mais est-ce que lii dëgg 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 te am na ay réalité, am na de, am na ñoo xam ne nii seen soxna xam nga fu ñu leen di dugal, waaye daanaka mën naa ne daal lañ leen di wax chaque jour, saa su nekk bu ñu jógee dañuy bëgg di dal ci seen kaw yaay, te loolu du yoon. Te loolu wax dëgg Yàlla pertement dong nga ciy jëlee, torox tànge rek nga ciy jëlee, ndax ko toroxal sa yaay xam nga ne noo def torox. Voilà, ah sama gars yi, histoire la rek de. Xam naa ni moom wax dëgg Yàlla daw na yaram lool. Ah, lu daw yaram la, xam ne lii am na ci société bi. Gis nga yaay jaa ngi noonu nag, gis nga Samba dóor yi mu ko mujj a dóor dafa metti ci moom, mais loolu lu doy war la. Voilà, nga gis ni maanaam tey jii xoola maire bi toog na ci néegam jooy, mu ngi xalaat, xoola fi mu jaar, doomam la, waaye xoolal mënu koo wax lu muy dégg, mënatu koo wax dara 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 ba mu dégg ko. Dama ne xalaat leen bu baax a baax a baax a baax, 9 weer dafa metti de, nga boole ko lu nekk di daj lu nekk, bëgg sa doom, jàppale ko, yiir ko, mu jaral la ngay yalwaan ci mbedd di ko fayal am njàng. Loolu yëpp xoolu leen ko, xanaa topp ci seen yaay di xasa ko dóor, loolu du yoon. Voilà, xam nga nag am na histoire yoo xam ne boo koy nettali daanaka mën naa ne ñenn ñi sax dañ koy weddi naan lii moom amul, di dóor sa yaay, loolu moom amul fenn. Fii lépp a fi am, parce que dafa am ay nit yoo xam ne nii dañoo am faiblesse wala maanaam dañoo am feebar, ndax dafa am loo xam ne ni bu xasee dugg ci yow rek mën na laa jural lu nekk. Waaye yaay jaa ngi nii, voilà, ba tey rek gis nga mi ngi ci weetaay bi fi mu toll ne nag mi ngi commencé dugg mag, te feebar bi tànk yi daanaka mënatut a dox, ndax xam nga Samba chaque jour ci moom lay dal, du dal ci soxnaam de, moom saa su ñëwee rek ci yaayam lay dal.
Maanaam lu ko soxna si wax rek loolu lay gëm. Ah, mère bi nag dem na ba nga xam ne naqaru àdduna, sonn na, voilà, mënut a dox daanaka, mën naa ne tam mag la te lu nekk defal na ko, ah, mu bàyyi ko Yàlla. Voilà, mère bi nag dem ba xam ne moom kër doomam gi sonn na ci, amu fi lu ko neex, nekk ak doomam munu koo wax lu muy dégg, munu koo wax lu muy kii, mu ne nag xaaral ma génn kër gi, delluwaat ca la ma nekkoon, la ma xamoon, delluwaat ci ak tumuranke, delluwaat ci marché yi di yalwaan. Voilà, loolu noonu nag moom la mère bi defaat, génn ca kër ga, comme que loolu lañ bëgg, mu génn kër ga, delluwaat ca la mu xamoon, tumuranke ga, di yalwaan, di def lépp. Mboolem nag ku ko gis nag danaan lii mënul nekk. Voilà, Samba ni mu baree xaalis, yaayam nekk fii di yalwaan, lan moo waral lii? Voilà, ñëpp di ko waxtaanee. Mu nekk loo xam ne ni vraiment dafa triste daal, te kenn mënu ko nangu ci am xel daal. Voilà, kon am na lu xew. Voilà, li xew mooy jabar ju bon rek ñu dugg ci kër ga, yàq kër ga. Voilà, mère ba feebar na nag. Voilà, ci feebar bii nag la lay génne àdduna, ndax naqaru àdduna, sonn na, coono yeeg yépp, doomam mënatu ko déggal. Loolu nag wax dëgg Yàlla daa mett, jur sa doom ba pare nga daj ci moom lu nekk, mënatoo ko wax lu muy dégg, yor alal rek bew, lu ko neex def, ànd ak jabaram, xam nga, di leen def loo xam ne loolu sa waay doy na war. Bàyyi leen xel loolu bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne ngeen ànd ak seeni soxna, ber seeni yaay fee, loolu bàyyi leen ci xel. Loolu moom amulug mucc, te képp ku koy def ku nekk na la leer ne sag mujj du rafet. Loolu bàyyi leen ci xel. Voilà, Samba ak entreprise bi nga xam ne dañ koo jëloon, wala mu nekkoon DG bi, nekkoon directeur bi, entreprise bi doon dox bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais entreprise bi nag daa mujj nag commencé di daanu. Voilà, bi mu commencé di daanu nag, ñu gis ne wax dëgg Yàlla daanaka pour ñu fay sax problème la. Voilà, te gis nañ ni directeur bi mooy Samba. Voilà, ñu xool ne nag kon est-ce que duñu xool ba xam ñu jéem a changé beneen directeur. Voilà, ñu jéem a xool ba xam, voilà, ñu woote nag réunion pour ñu waxtaan ci. Léegi nag après ci leen woote réunion nag, bi ñu wootee réunion nag, ñu changé Samba, dàq ko nag. Voilà, bi ñu dàqee Samba nag, Samba perte na liggéeyam, voilà, amatul xaalis. Voilà, Samba woo soxnaam si nag di waxtaan ak moom ne ko voilà, fan yii yëpp gisatoo ma jox la la ma la daan jox ci xaalis. Loolu nag boo ko gisee mooy daanaka suñu barab biñ nekkoon, liggéey bi daa demeetul noonu, te daanaka foofu dama faa déplacé wu ndax dañ ma faa dàqe. Moo tax amatuma xaalis di la jox xaalis ba ma la daan jox, gëj naa la koo jox. Loolu nag xam naa ni nga muñal ma rek, maa ngi xoolaat beneen liggéey ba xam dinaa ko am. Voilà, ndax wax dëgg Yàlla fi mu toll ni, fii ñu toll nii moom doy na waar laal. Voilà. Voilà, soxna si nag, voilà, daan ne Samba loolu moom mënuma koo dégg moom. Man mënuma lay toog fii di la muñal, déedéet. Xanaa gisoo ni ma mel bi nga may takk fi na, ñaata nitam ñoo ma bëgg. Voilà, boobu ba léegi yaa ngi ma doon jox loo xam ni voilà, loolu may ayo ma toog fii di xaar di muñ, déedéet. Moom kay xam naa danga may wàcc rek bàyyi ma dem. Léegi nag Samba daan ne ko non, loo mën a waxee nii? Voilà, man daanaka mën naa lépp lu ma am jox naa la ko, te yow daanaka yow xam nga tax nga ma bàyyi sama yaay, lu ma sama yaay daal xam nga loo ma wax ma gëm ko, loolu yëpp tey jii voilà ma perte sama liggéey, ma wax la ne muñal ma, nga ne mënoo maa muñal, loolu mën a nekkee. Voilà, mu jaaxle nag. Waaw, Samba ngay wëriwaat liggéey. Voilà, Samba nag day wër liggéey, wër liggéey, wër na 2 ans, 2 at wër na ko liggéey, mënul fexe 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 ba am liggéey. Samba fu mu dem duñ ko jël. Xam nga lan moo waral loolu? Àq yaayam moo ko commencé dugg. Maanaam yaayam ji mu daan torturé, yaayam ji mu daan sonnal, yaayam ji sonnoon ci moom ba pare mu ñëw wëlbati ko am xaalis rek di ko sonal, ànd ak jabaram di ko complot. Àq yaayam jooju moo këpp ci kawam nii nag, moo tax moytu leen àqi waajur. Waaw, mu dem ci benn sëriñ, voilà, wax ko ay jafe-jafeem, ne ko man daal dañ maa dàq woon sama barabu liggéeykaay, ma doon wëraat liggéey nag, waaye fu ma dem di wër liggéey du ma ko am. Léegi ma bëggoon nga xoolal ma loolu. Sëriñ bi nag xoolal ko ko. Bi mu ko xoolalee ba pare nag ne ko yow loolu yépp la dal, mais xam lan moo ko waral? Mu ne ko sa waajur wu jigéen da nga ko doon sonal lu baree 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 bare, maanaam daal sa àqi waajur wu jigéen daal moo la topp. Voilà, lan moo waral loolu? Moo lu waral loolu ba mu topp la? Mu ko wax, mu wax ko lépp nag. Voilà, Samba ngi noonu léegi. Samba nag moom feebar na, voilà, feebar na. Bi mu feebaree nag mi ngi rëccu. Voilà, soxna sa dem na, ñàkk na alal ji, maanaam amatul xaalis, maanaam yoratul xaalis, feebar na, soxna sa dem na, te yaay ja gaañu na. Te moom lim doon def yaayam yépp fi mu toll ni mi ngi koy rëcc. Fi mu toll ni mi ngi naan bu sama yaay dellu si waatoon, voilà, li ma defoon lépp dootuma ko def. Gis nga lii la ñuy wax ne maanaam chaque jour saa su nekk rek da ngay rëccu, chaque jour saa su nekk da ngay rëccu. Voilà, Samba feebar feebar bu metti boo xam ne kenn mënu koo faj. Fu mu dem rek, wala hôpital yeeg yëpp, fu mu dem kenn mënu koo faj. Feebar bi sax dañ ko dul gis ndax metti gi mu metti ak coono yi.
Waaye Samba tamit mi ngi dund coono yi méttee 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 méttee. Samba mi ngi xalaat naan ay bu démb doon tey, tey ji bu fekkoon mën na maa gisaat sama yaay ba baalu ko àq, ndax lépp lu ma dal rek sama soxna sama ko yóbbee, topp sama bakkan ak xaalis bi ma Yàlla suñ borom joxoon rek bew rek. Waaye bu ma mosoon a gisaat sama yaay dina baax lool. Moo tax gaaw leen ngeen dabu seen ñaani waajur, dee leen nax seen waajur yi, dee leen leen jàppale. Voilà, am na yoo xam ne nii bis bu ngeen ko tegee seeni waajur ban wan leen ginnaaw, coono ba foofu ngeen ko yëg, te bu boobaa du ngeen ko mën a fekki. Voilà, te du mën a dellusiwaat. Voilà, gis ngeen ko, Samba ngi noonu di jooy rek, nekk ci lalu hôpital bi di jooy. Xam na ni moom perte na lépp. Voilà, nit ñi nag ñu ngi naan ko muñal. Voilà, ñu ngi koy muñ loo, waaye xam nga ne xam na li mu def. Voilà, Samba ngi noonu. Samba nag mujj na gaañu, ndax gis nga ko coono yim daj yëpp, lii yëpp xam lan moo ko waral. Maanaam lépp lu mu daan def yaayam rek, coono ya yaayam doon dund ba génn àdduna, coono yooyu noonu moo wëlbatiku waat ci kawam. Moo tax Yàlla asaarulu dara, Yàlla neena lu dara. Képp koo xam ne ni da nga fee sàggane sa ñaari waajur, topp sa soxna di ko déglu, wala ngay déglu sa ay xarit yoo xam ne, wala ngay am sa xaalis beew ba fàtte sa yaay ak sa papa, sa ñaari waajur yooyu nga xam ni wax dëgg Yàlla daanaka mën naa ni ñoo la yor, ñoo lay tette, foo mën a egg xamal ni ñoom la. Nga egg foofu noonu rek bëgg leen a fàtte, bëgg leen di leen torturer ya ci aju. Xam ngeen ni loolu soo ko defee sa waajuru góor wala wu jigéen, na la leer ne lépp dana këpp waat sa kaw. Kan gars yi, histoire baa ngi noonu.